Waa c'est le bon ci kër Papa Malaw ak koor gi, kër gi doy na waar. Cey li ci kër gi, kër gi lu nekk ci. Cey li ci kër gi, kër gi lu nekk ci. Sànni yi ci kër gi nag, kër gi doy na waar. Barakat yi ci kër gi nag, kër gi doy na waar. Waaye yow mbër yi ci kër gi, kër gi doy na waar. Yee Papa Malaw doxal, kilifa gi ci kër gi doxal, waxal ci sa kër gi nag balaa bi loxo.
Ay waay waay, dugg si la waay, ñëw na si réew mi. Ay waay, gane si noonu waay, ñëw na, ñëw na. Ay waay, bis ba dellu si la waay, ñëw na de. Mbàkke bi ñëw na. Laa ilaaha illallah. Ay waay waay waay, ana waa kër gi waay, ñëw na waay. Laa ilaaha illallah. Ay waay, ñëw na. Fatsar, Fatsar, Fatsar. Laa ilaaha illallah. Ay waay, ñëw na waay. Ay waay, jege si na. Laa ilaaha illallah. Ay waay, ñëw na waay. Laa ilaaha illallah. Waay. Laa ilaaha illallah. Ay waay, ana waa kër gi? Ah, da ngeen doon xaar ay at de, ñëw na. Ñëw na de. Laa ilaaha illallah. Oh. Ay waay. Laa ilaaha illallah. Ñëw na de, mi ngi nii.
Moomoo leen Amee benn kër ñi ba fii kenn mënu fee nelaw.
ñëw. Ah, yow yaa tere nelaw. Yow yaa tere nelaw.
Xamal dóor gi.
Ku ma dóor yow? Yow kan moo ma dóor laa wax?
Xamal dóor la la.
Ku may dóor? Eh, bu ma laal. Bu ma laal.
Lan moo ko dal? Da doon saraxe yow, lan moo la dal?
Waay.
War na ngaa jommi ci mbedd.
Man maa la wax du ma sarax. Man maa la wax du ma sarax. Doomu xaj ci, man maa la wax du ma sarax. Ah. Ngay nii noonu.
Waaw, nànk, lu xew?
Xam nga lan laa leen xamal. Weer wi feeñ na, dañuy woor.
Alhamdulilah.
Ci kër Papa Malaw ak koor gi.
Alhamdulilah. Eh, ñëw leen kaa am na si kër gi.
Bàyyi la.
Ñëw leen kaa am na si kër gi.
Eh, xam nga lan laa lay xamal. Yow sa col gu bon gi yaag sa xarit fii si biir kër gi, na ngeen ko changé ndax si weeru koor leen jëm si. Dégg nga li ma la wax? Waaw.
Waaye léegi daal xam nga lan moo des? Jéem a xool nuñ koy lijjantee tey bu baax tey balaa koor gi di ñëw.
Eh waay Samba, looy lijjanti noonu?
Jéem a tëj saison bi.
Tëj saison.
Xam nga tëj saison dafa neex ci weeru koor.
Ah, waa baax na, waa baax na, waa demal, demal, demal. Yéen baax na rek, ragalu leen Yàlla dara. Ah, toog di def leen neex, waaye moom tey moom dafay dakk moom. Eh, yow moom laay wax, yow ku bëgg jigéen nga, yow ku bëgg xetuk jigéen nga. Bu ñu waxee ne nga teg sa ataaya bi rek, am na jigéen.
Ah père, may ñu afiya mbaax ndoore ni waay.
Omar, gaaw gaaw gaaw. Boy.
Afiya mbaax.
Naa ko seere.
Ban afiya? Baax na rek naan ay ah baax na. Yéen man jaaxal na.
Man waxuma loolu père, yow foo déggee ko?
Fu ma ko dégg? Xanaa ma dégg ko si rajo yi, fu nekk laa ko dégg. Ay Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Congo, fu ne. Màkka suba la di woon. Màkka baraaji kan? Eh waay ñëw Samba. Waaye man daal mbër daal moo neex. Màkka genn. Ah, koor gi ñëw na de. Lu leer laa la wax.
Da ngeen di woor suba, seen koor gi suba.
Eh waay ñëw Samba. Eh ay waay, géej gi neex ba ci tax naan jën ma jàll. Sunu koor gi nga doon. Da ngeen di woor suba.
Non, yéen seen koor gi la am suba la.
Waaye yow ban koor nga bëgg a woor?
Gaan moo.
Koor koog taan wuri wi fi mu toll nii. Ay la sa bisab si dana wàcc. Ki Yàlla di nga woor yow yaay kat doomu xaj gi bëgg lekk may bëgg a Yoon rek wala man ak yéen du yomb.
Waa c'est le bon ci kër Papa Malaw.